ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 30 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 31 fan ci weeru mai ci atum 2022. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yuñ sibi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahumma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at mi 12 weer lañu. Am na ñeenti weer yu ñu wormaal. Ñett yi dañoo toppante, te mooy diggi tabaski, tabaski, tamxarit ak ndey koor wi nga xam ne dafa nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assanatu 12 shahra, minha arbaatun xurum, salaasatun mutawaliyaat, dul aqadati wa dul xijjati wal muharram wa rajabu mudari alladi bayna jumaada wa shaaban. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 9 yu toftal 20 saa, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 7. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد سلام.